Ndigal te yaru yow, kon danga làq wépp yiw tey ak ëllëg, maa la ko wax. Mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ci suñu seen bii di Bawal Sénégal TV. Tey nag ñu dikk ak yéen ci ñaari bayit yu am solo yoo xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul moo ngi ñu koy jàngal ci téereem bii di Tazawudu Siqaar, nga xam ne lu ci ëpp ci ndaw ñi la jëm. Mu ngi naan: yaa ayyuhal sibyaan, ay yéen ndaw ñi, laa tastailu anil huda, bu leen soxla woo walis njub, wa bil ulumi astailu, na ngeen ni soxla woo xam-xam, fastailu bil xifsi wa tilaawa, na ngeen ni soxla woo jàng boole ko di mokkal, wajtani bu majaalisa saqaawa, ngeen ni moytandiku toogaay way texit yi. Ay yéen mbokk yi, Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul mu ngi wax ak ñun fii, mu ngi naan yéen ndaw ñi, bu leen soxla woo lenn lu dul njub, te képp koo xam ne ndaw nga, war ngaa soxla lu nekk ba mu des ak jubadi. Moo ngi naan ñu dee leen soxla xam-xam. Ndaw li ko war mooy jàng. Ginnaaw bi nga doone ndaw, man nga jàngi alquran. Boo ci jógee, lépp loo xam ne mën naa baaxal ci àdduna, baaxal sa alaxira, mën nga ko dem jàngi. Waaye jàng nag dañ cee taamu di mokkal. Moo tax mu naan ñu fastailu bil xifsi wa tilaawa, nani soxla woo jàng ak di mokkal, ndax booy jàng muy des ci yow, mooy li nga xam ne moom mooy li gën. Moo ngi naan wàcctani bu majaalisa saqaawa. Mbokk yi, majaalisa saqaawa mooy toogaay ndu way texeedi yi. Amaana sax du ñi nga toogal ñoom ñooy texeedi, waaye bërëb ba la nga fay wax wala la ngeen fay def mën naa doon loo xam ne du doon du lay jariñ, waaye mën na laa yàqal. Lii doon loo xam ne day wane ne ndaw ñi fu ñu toll bëgg nu bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Lii dana wane ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul teg nañu ci yoon woo xam ne ndaw wu ci jaar waroo mën a gëlëm, ndax nag téere la jël tudde ko ndaw, mu Tazawudu Siqaar, yóbbul ndaw ñi. Ñaari bayit yi doon na ci loo xam ne sax ku ko jël def ko d'office, teg ko sa kanam di ko doxe, amaana lu bari doo ca dugg wala du la gëlëmal, ndax nag Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul daf ñoo bàyyil lu am solo muy Tazawudu Siqaar. Bépp képp koo xam ne ndaw nga ak fi jamono toll, baax na nga di ko jàng, baax na nga yitte woon it gëstu sa diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.